Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ma nga fii ci diwaanu Som, moom itam di wéttalikoo Thiès TV. Ñu ngi koy kontaane bu baax a baax nag. Sànq ba tey yéen a ngi dégg nag ma naan dañ fay dalal ki nga xamante ni mooy xale guy sombel gi, ah, tambour major la, muy tëggkatu sabar bu rëy. Nee naa ku xamul itam dégg nga ko, waaye itam ku xamul tey nga koy xam, dëgg du neex. Ay ci ko dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo. Abdou, noo def? Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, di nuyu Sénégal. Di nuyu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Di nuyu personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci biir télé bi, muy Thiès TV, ñi ci kaw ba ci suuf.
Ndeysaan.
Di nuyu sama waa ji El Hadj Wade. Ah, di nuyu ñoom Paco, ñoom Pape, gars yi bàyyiwuma kenn.
Bàyyiwoo kenn.
Di la bëggee nag yow mi nga xam ne yaay Tutu Aan.
Ndeysaan.
Di doomu Thiès bu baax ci artistes yi, baax ci ñëpp. Ah, ma lay bëggee, di bëggee sa doomu ndey ñu koy wax Pakito.
Pakito.
Waaw, xëy na daa am nu mu demee, mais nag dara weesuwul.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, di julli ci Muhammadu Rasulullah.
Alayhi salaatu wasalaam.
Di sant sama ñaari waajur. Di leen ñaanal fanu ne yal na leen gënal fanu jóge.
Amiin, amiin.
Di ñaanal ñi ci hôpital yi. Yal na leen sunu borom génne. Delloo leen seeni soxla.
Amiin.
Ñi ci kaso yi, yal na sunu borom génne ñoom it. Delloo leen seeni yitte.
Amiin.
Yàlla doole ñu jàmm sunu réew mi.
Amiin.
May ñu jàmm ak salaam ba ñu mën a dellu ñu nit suñuy activité.
Incha Allah.
Di nuyu Kees kaay benn dëkk ñaari gaar.
Ay ci kon Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar gépp xam daan itam ñu ngi lay fay. Kooku di Abdou Majib Diop. Abdou Majib, kan mooy Abdou Majib?
Waaw, Tutu Aan, Abdou Majib de mooy xale boo xamante ni nii dafa juddoo Thiès, màgge Thiès, léppam doon Thiès. Ma nekk ak samay famille, Déthié Ndiaye di sama baay, di doonoon ndaanaan lu mag ci biir dëkk bi.
Ndeysaan.
Fu ne yëngal na fa ba monde bi xam ko. Sam papa ci wàllu aar muy Déthié Ndiaye. Ku ko xamul it dégg nga ko.
Ndeysaan.
Fatou Diouf di sama yaay. Ma juddu fekk askan wi lépp doon biir ngéwal. Ñëw juddu di raam di dal ci sabar yi, di leen mbëkk. Ñuy dal sama kaw ak lu ne ma ci dugg, xam nga. Fekk ñoom grand frère yor ko teg ko ci yoon. Muy Mbaye Gueye Ndiaye sama taawu papa. Ñu ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal jàmm. Papa Ndiaye di sunu mag. Moom it teg ñu ci yoon, won ñu yoon wi ba nu ñeme yoon wi. Ibrahima Ndiaye noonu, famille Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay, ñi may lim samay frère la.
Ndeysaan.
Ñoo ma jàppale won ma yoon wi ba ma ñemee taxaw man Abdou Majib. At sunu yaay ji nga xam ne mooy sunu jigéen Jaraan Waale Ndiaye moo nu jàppale, benn bu jigéen rek lan am. Mu nuy jàppale te it ni ñuy tëggee noonu la mën a tëggee, macha Allah. Te jigéen la.
Te jigéen la.
Waaw, di nuyu suñuy soxna. Ramasserie Ibu, di nuyu say Njaay sama soxna. Nga xam ñoo ñuy jàppale. Te Yàlla tax. Ban jàppee ba tey bawuñu ñoom it.
Ban jàppee ba tey bàyyiwuñu.
Ñu ngi leen di
ay ca kon ñu ngi leen di kontaane ñoom itam bu baax a baax a baax. Abdou Majib, kon dañ ne Abdou Majib dangaa juddu rek nekk ci sabar yi.
Tuuti, waaw, damaa juddu rek màgg rek. Xaw ma.
Abdou Majib def na école.
Waa école nag soriwuma ci ndax man ci centre yi laa jaar.
Ban D'accord.
Te ba ma jaaree ci centre yi la ma waroon a njàng lépp, dama koo mujj wëlbatiku jàng ko ci sabar ya.
Dëgg la.
Xam naa A, xam naa B, xam naa C, waaye nag macha Allah inspiration bi yëpp ndënd yi da koo yóbbu. Waaw, ndax damaa dem ba mënatuma koo booleeg leen daal. Ndax dama doon xale màgg gis affaire yi. Mu ne ci xol bi, mu doon deret ji, ma teg ko soog.
Kon yow daal ci ndënd yi rek nga nekk.
Sabar yi daal.
À part sabar yi, Abdou Majib lan lay def?
Waaw, à part sabar yi maa ngi ci musique bi daal.
Ci musique bi daal.
Musique bi daal laa mujj booleeg sabar yi.
Xam nga Abdou Majib, autant ba ma gënee nekk xale dama la daan dégg nag, wax dëgg Yàlla. Ngay toj Thiès. Abdou Majib, xam naa ni fecc naa sa sabar sax.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Xam naa ni fecc naa ci sax, mais xam nga ni milieu art parfois day am foo xamante ni fa lay yem.
Dëgg la.
Est-ce que nekk ci art bi rek loolu wóor na?
Waaw, ndax aar da nga koy booleeg dara. Ndax aar boo ko boolewut ak dara, mën naa ne doole ji nga war a am sax doo ko am. Ndax bi ma nekkee ci aar bi, Yàlla boole na ma ak benn usine bu nuy wax Patisen Dakar. Xam nga. Ma nekk ci suuf te aara ma booleeg ñoom. Ndax maa ngi leen doon defal ay publicité dëkk bu nu dem, war naa ak ñoom Sénégal gépp nag. Fu nu mas a dem man ak ñoom si ma leen di defal ay publicité, affaire yi di jàll. Man it loolu dañ maa embauché woon, mais damaa dem ba ci biir, xam nga, contrat ba mat, ma repiler, ma nit jàppaat gën a jàppale ma amoon rek.
Dëgg la.
Waaw, pour mu gën a jëm kanam.
Ay ca ndeysaan. Kon nag mi ngi noonu, Abdou Majib Diop wala Ndiaye.
Ndiaye Jaata. Ndiaye doomi Gaynde Ndiaye tuuti aan.
Abdou Majib Ndiaye. Ay ca kon Abdou Majib Ndiaye, kon nag mi ngi noonu, mooy suñu invité tey ci seen biir émission Takkusaanu Thiès sur la Thiès TV. Yéen mbokku téléspectateurs yi, yéen itam bu fekkee ni rek am ngeen seen i question yi nga xamante ni mën ngeen leen ko posé kii di Abdou Majib, mën ngeen a jaar rek ci 33 896 99 62, 33 896 99 62. Ay ca diwaanu Guy Sombel googu nag laay dugg di ko nuyu rek nga xamante ni mooy Sukay Mbaay. Maa ngi koy nuyu bu baax, sama jeeg bu baax boobu.
Kooku sunu séeri la.
Waaw, mi ngi noonu, chéri.
Séeri.
Waaw.
Waaw, yaayu Waaw, mi ngi noonu.
Séeri Abdou. Waaw, Séeri Abdou.
Yaayu xale yi daal, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax.
Bilaay, Moom it.
Ak ki nga xamante ni mooy sama cousine de cœur, moom itam Yacine Diop, mi ngi foofu. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ba tey ak Abdou Majib. Abdou Majib, waaw, comme que nee nga rek jaaroon nga Patisen et tout ça, léegi Abdou Majib dafa nekk ci sabar yi ba tey wala?
Waaw, tuuti aan ba léegi.
Ndax gëj nañ la dégg nag.
Waaw, dëgg la, ndax gëj a dégg tepp tepp koo gis rek am na lu ko waral. Waaw, ndax tekki tekk gi ma toogoon it ne tekki toogewu ma noonu rek.
Ah, ci ñu xool mbokku téléspectateur bi. Allo, Thiès TV, allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo.
Waaw.
Noo def?
Ibrahima Ndiaye.
Man la Ibrahima Ndiaye, ma ko Abdou Majib.
Ay ci kon Ibrahima, waxal ak Abdou Majib.
Waaw, ana Abdou?
Ay ci mi ngi nii di la
Ibou, maa ngi lay béggee, grand frère.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Di la béggee, Ibou Ndiaye Diatta.
Mbaa lépp jàmm?
Waa, nice.
Dama ne yow.
Waaw.
Gis ngeen soxna si kooku ngeen invité. Day suñu caatu kër gi, suñu rakk.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla def. Ñu ci aar bi.
Dëgg la.
Doon ay magam. Mu doon rakk ju baax.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, li muy def mu gëm ko lool.
Dëgg la.
Doon ko ci ndey. Doon ko ci baay.
Ndeysaan.
Kon.
Waaw.
Yow rek la ñuy déglu.
Foofu war na koy toog.
Ndeysaan.
Dëgg la, Ibou.
Kooku nag. Ñun ñi ay magam dañoo kontaan ci moom.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ndax daa doon rakk ju baax.
Ndeysaan.
Rakk ju gëm boppam.
Dëgg la.
Rakk ju neex a dëkk.
Waaw.
Yàlla def.
Ndeysaan, ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Monde entier boo ne Abdou Majib, ñëpp a ko xam.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, kon foofu bu toogee daa war a toog moom nag. Li mu nekk, ku ko ci jàppale mu dem. Ku ko ci jàppalewul mu dem.
Incha Allah.
Ndax daa doon koo xamante ne daa ne ci dëkk bi.
Incha Allah.
Li muy def mu mën ko. Ñëpp xam ko. Mu doon ku gëm boppam.
Dëgg la.
Kon dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan.
Ndeysaan, amiin.
Yàlla lafal ko cat. Musal ko ci làmmiñ bu bon.
Amiin, amiin.
Ak bët bu bon.
Amiin.
Kooku day dem fi mu war a yegg bu soobee Yàlla.
Incha Allah, Ibou.
Dara du ko téye.
Incha Allah.
Ndax Seydina Muhammad Rasulullah.
Ndeysaan.
Amiin.
Da ngaa
Waaye ak muy sama yaay aana mu ndaw.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku boo ngeen ma wooyee ci moom dinaa sañ a wuyu.
Yaa ana sama yaay.
Waaw, ndax sama doom ju baax la. Doom ju ma siggil, ju dal, ju xam kuy yaayam, xam ay rakkam ak ay magam.
Ndeysaan.
Déggal ñu lool it. Parce que Seexul Xadim.
Rawal.
Day metti rek waaye day dem ca kaw ca kanam. Ndax sunu xol dafa sedd. Man fi may waxee nii sama xol bi daa galaate ba sedd guy.
Ndeysaan.
Dama koy ñaan Yàlla bu mu dajeeg lu mu ragal.
Amiin, amiin.
Ci barke Sëñ Fall.
Amiin.
Amiin yaay booy.
Amiin.
Lay bëgg de.
Ayca.
Waaw kooku.
Bëgg nañ ci ñoom bu baax a baax. Ah, daa mel ni yaa say waa kër lañ.
Waaw, kooku ki duggoon léegi.
Ayca Lamine, aha.
Pare gunu de. Ngéwël a yëngu de.
Ngéwël a yëngu.
Ngéwël a yëngu, ndax kooku noonu moo may solo ci musique.
Ndeysaan.
Cadre musique bi may dund. Fu ma mën a dem ci àdduna bi, moom mooy tourné nekk sama ginnaaw di ma solo cool. Ñu koy wax Ibrahima Ndiaye. Moom mooy sama soliste. Xam ci man lu bari, def ci man lu bari. Comme Mbaye Guèye Ndiaye mi nga xam ne mooy sunu papa rek. Ni ma def ci man. Papa Ndiaye def ko ci man. Moom Ibu moomu noonu la def ci man, yoo dañ may yokk fit nag.
Ndeysaan.
Ndax lii day tax ma gën a yokk sama puissance daal. Ndax ñoo bokk ndey ak baay, mais vraiment jiitalul ma ba pare di ma fakasal.
Dëgg la.
Dan ne ma: "Abdou, xoolal, doxal dox bi amul seral. Xoolal, ñoo lay gunge te bu ragal dara." Te ku sant Ndiaye nag mos sa ragal.
Déedéet, ku sant Ndiaye musta ragal.
Da nga koy teg ci yoon rek.
Waaw, da ngeen koy teg ci yoon.
Lépp matale.
Ayca, mi ngi noonu. Abdou Majib, est-ce que sa tëgg mi ngay def mës nga génn hors Thiès?
Waaw, sama tëgg mi may def, tuuti aan, Yàlla daa def bi ma doonee Abdou Majib, damaa mbapat si mbedd mi. Damaa mbapat ndax sama grand frère Papa Ndiaye damaa dugal li wër fii. Mën naa ne fii ma ñëw tey, sunu kër lañ ñëw.
Dëgg la.
Ndax li wër gox bi yëpp, macha Allah, fu ne teg nañ fa sunuy perki. Papa Ndiaye fu ne teg na fa ay sabaram, muy ngénte mbaa muy jàkkaarloo mbaa muy mariage mbaa lu mën a doon. Matale nañ ko fii li wër ci gox bi. Kon man loolu démb la. Kon su Yàlla defee ñuy dox ba tey ma ñëw yegg si fi man Abdou Majib, kon tey ma leeral carte gi ba mu leer.
Mais Abdou Majib, est-ce que nag xale yi xam nañ la léegi nii? Yow, est-ce que xale yi génération 2000 gi, est-ce que xam nañ la bu baax a baax?
Ah, vraiment xale yi de, Macha Allah, du ma jiitu sama bopp, mais sama tur moom, xale yi sax dama.
Nee na waxuma ay waxi tur, man ay waxi tur laa wax. Xolal ba xam xale yi ñi ngi lay woo di la engagé programme pour nga ñëw tëgg.
Bien sûr, tey la Waalo gën a aay. Confinement bi sax ni mu doon confinement yëpp ci biir confinement bi.
Abdou Magique, man dama laa gëj a dégg nag de, dëgg neexul.
Waa, xëy na xam nga affaire bi day bul buy wëndeelu. Waaw, day bul buy wëndeelu. Am na sunu nit ñoo xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi ba tey di nu béggee, tey la ñu gën a bëgg. Am ñoo xamante ni dañ fi nekkoon dem sëyi, xam nga gisatul leen. Mais teewul ba tey.
Mais am na ñoo xamante ni boo demee programme dañ naan la kii tëgg mu yàgg ma lay tëgg.
Tey la Waalo gën a aay. Waaw, loolu am na.
Waaw, loolu du da am.
Waaw, ñun nag Yàlla dimbali nañu ba lu dikk rek dañuy ànd ak moom ci jamono, xew ak moom.
Ànd ak jamono ji. Macha Allah.
Waaw, dañuy ànd ak li xew. Dañuy ñëw tout le temps di ànd ak moom. Ndax boo fi bëggee bàyyi li xew di def la woon ca ginnaaw, kon yaa ngi indi contre temps. Moo tax toujours dañuy ñaan Yàlla tuuti di nekk ci biir temps bi. Xale yi nag ñu ngi ñuy béggee ndax tey jii tey rek. Macha Allah, maa ngi ci ñetti yendu laa am tey yoo xam te ni maa koy joué tey jii ñetti yendu.
Tey jii nii.
Sama jigéen bu ñuy wax Awa.
Yàlla na gën a yokk.
Madame Awa. Mu nga set grand standing la dëkk. Jóge Dakar ne ma: "Abdou, tey yaa ma war a bégal."
Ndeysaan.
Ma bàyyi fa gars yi ñu nga fa.
Dëgg la.
At sama koñ ñaari xew yoo xamante ni macha Allah, Guy Sombel. Di leen nuyu nag waa Guy Sombel gépp.
Waa Guy Sombel gépp, ndeysaan.
Ba Murit ga ba jàmm gën Cité Senghor, bàyyiwuma kenn.
Kon léegi daa mel ni bàyyi nañ leen ngeen di tëgg, kon kay léegi. Coow léegi yow Est-ce que bokkoon nga ci coow loolu nga xamante ni tëggkat yi macha Allah ñi ngi ñëwoon di kaas pour nañ leen bàyyi ndax période nu mu tuddati, confinement beeg yooyu noonu metti woon na?
Waaw, affaire yi.
Est-ce que yow bokkoon na, laaloon na la torop?
Waaw, affaire bi nag ñun ñëpp la touché. Ndax vraiment nit ki bu fekkee ne li nga am dañ la koo tere, ne la lii moom mënatu la yëngu, kon yow di nga jéem a xooli leneen.
Dëgg la.
Moo nu daloon nag ci biir confinement bi, mais nag Yàllaa yor ñëpp. Te Yàllaay dimbali doomu aadama yi. Ci biir confinement bi, bin teree sabar yi, danoo teg suñuy sabar, mais teewul ñu nit danoo confirmer suñu bopp ndax ñu ngi liggéey ci suuf. Tooguma rek di xool. Waaw, ci biir confinement bi maa ngi woo samay frère, samay grand frère, ñuy liggéey liggéey yoo xamante nii xam naa bu suñu borom jàppee rek lépp dina rafet.
Waaw, yenn genre liggéey nga doon liggéey ci suuf te nga koo jottali rek.
Waaw, tuuti am xam nga comme ñun. Mooy li nga doon wax sànq.
Waa Thiès TV.
Comme danoo jóge ci, danoo dund sabar yi. Judd ci am tëgg. Màgg ci, mu doon sunu deret. Ñu koy dund, di ko dund, di ko dund ba Yàlla may ñu ci beneen xalaat bu rafet, muy inspiration boo xamante ne ni ay wax la. Ñu ciy gis yeneen kàddu yoo xamante ne buñ dañuy leer ne lii buñ ko waxee rek mën naa bégal Sénégalais yi, mën naa bégal suñuy fans. Ñuy créer affaire yu mel noonu, di ci xool, di discuter ba affaire yi.
Ay ca daa mel ni am na ku nekk ci ligne bi.
Allez-y.
Allo.
Mën naa nekk.
Allo, waaw, Abdou
Tey la tey.
Abdou Majid Wuyul.
Waaw.
Naka mu, yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi lay béggee de.
Man la Daba Kafe, xaritu Say Njaay.
Ah.
Ak Marème Ndiaye.
Ah, suñu jigéen.
Yow xam nga ni yow lañ bëgg, yow xale ba bi Cees bi.
Est-ce que
Yow yaa ko yor.
Dëgg la, day na baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax?
Maa ngi lay béggee.
Yow bëri ko ci mbartal nga.
Est-ce que
Puus mu dem, puusul mu dem, barke Suñu Fàllu.
Est-ce que waaye.
Lépp day baax incha Allah.
Amin waaye.
Ñoo ngi lay bàyyeeg Yàlla suñu borom mi nga xam dara jaaxalu ko.
Amin waaye.
Yàlla na Yàlla sàcc say ndënd yëpp leer, barke Suñu Fàllu.
Amin yaa.
Ndax yow xam nga ni ñun dañ laa bëgg, yow yaay chéri Say Njaay.
Dëgg la.
Man maay Daba Kafe.
Daba.
Say Njaay ak muy dégg sama doomu ndey la.
Xam naa loolu Maa ngi lay béggee, borom marché.
Maa Xadi Njaay magam ji ñoo bokk koñ.
Est-ce que
Ñoo ngi lay ziar bu baax nag.
Fii la ëppee nag, maa leen di béggee.
Ñoo ngi nuyu soxna ci sawet.
Vraiment.
Nuyul ma Pam Ndiaye, sama mag ju baax jooju.
Dëgg la.
Di la ziar.
Dina ko dégg.
Di la jox say wàccuwaay.
Waaw, di la béggee bu baax.
Di la ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér ak ay xéewal.
Amin yaa rabbi.
Ba nga mën ñoo teral ndax ñun dañ laa bëgg.
Dëgg la. Maa leen raw fop.
Da nga bàyyi xel nag, ñun fu ñu toog dañ lay bëgg di la Macha Allah.
Maa leen maa leen dàq bëgg nag. Dëgg la waaye.
Ciao, nekkal ci jàmm.
Merci.
Yow.
Merci, merci.
Ay ci kon mi ngi noonu, kon rek def leen 33 896 99 62. Ñi ngi live nag sur Facebook. Ah, ku bëgg a seetaan foofu rek da ngay def Thiès TV télé gox bi. Ay ci dañuy daal di souhaiter rek nga xamante ni mooy Ngone Mboup joyeux anniversaire. Ay ca Ngone, nga dund wér, am jàmm ju sax dàkk tarkal la ma nga jongo ma na mu jongo ma ëpp na. Kon Ngone, da ngay dund ba say may di baawaan, dundal ba énervé. Ay ci Lamine, bu fekkee rek nag sama rakk ja jegewaat na la foofu rek nga joxaat ma ko nag ma wax ci moom. Waaw kay, kooku mooy Lalla Sakho. Ay ca borom Paris la France mi ngi noonu, kooku mooy Lalla Sakho. Nee naa ko Sakho Ilimaan, yow itam da ngay dund wér, am jàmm ju sax dàkk, borom Paris la France, xale yaru, xale baax. Kooku mooy doom nag ci ki nga xamante ni mooy ta Adja Seck, ah, ta Nafi Seck, suñu maam Kiné Fall, toute la famille Seck, toute la famille Sakho, ñu ngi koy souhaiter la totale, mu dund wér moom itam am jàmm ju sax dàkk. Ay ca ba tey Lamine, bu fekkee am na lu baax foofu rek. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo.
Waaw, kooku man la Mbaye Gueye Ndiaye, seen mag ñoom ñëpp.
Ay ca Mbaye Gueye Ndiaye.
Ay ca grand frère, waxal ak Abdou.
Kontaan naa lool ci émission bi.
Ndeysaan. Aha. Ay ca Mbay daa mel ni daw na.
Waaw.
Allo. Allo.
Waaw, waaw.
Ay ca waaw kay, Abdou Majib laa invité, nii la war a mën a demee nag.
Waaw, kooku mooy magu kër gi.
Ndeysaan. Allo.
Waaw.
Ça va soxna si? Ça va, noo def?
Waaw, maa ngi fi. Abdou Majib laa soxla woon, man la Maguette Faye.
Ay ca Maguette.
Fay Biram Penda Waagaan.
Waaw, Maguette.
Dëgg dëgg Waagaan, xasis Waagaan.
Sama rakk bi.
Bilaay.
Di ko ñaanal Yàlla rek ca kaw ca kanam rek. Taalibe Maam Cheikh Rafal bi.
Est-ce que waay.
Abdou, maa ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla lafal cet.
Amin.
Foo bëgg a egg, yal na la fa Yàlla eggal.
Amin waay.
Wax dëgg Yàlla, sa papa Déthié Ndiaye. Fii Kees ku ko xamul amul. Tambour major bu mag a mag a mag a mag. Buñ fi tuddee benn tëggkat, defe naa ne moom lañ ci teg wala moom la ñuy jiital.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, di la ñaanal Yàlla nga egg fa nga bëgg a egg rek.
Amin waay.
Kees yëpp a ngi lay bëggee, bëggal nga ñëpp. Amul fu ngeen tasul. Waaw, di la ñaanal Yàlla yàgg a toj fépp. Njaay Jaata.
Yaa baax.
Yal na la Yàlla lafal cat waay.
Yow da ngay sama xarit.
Ci barki Maam Cheikh Rafal.
Yow da ngaa jàppale Abdou Majib. Dëgg la.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, Yacine Faye.
Kontaan nañu lool, wax dëgg Yàlla, yow doomu Thiès nga.
Est-ce que waay.
Sa papa nekkoon Thiès, nekk tambour major. Di toj Thiès. Ngeen ñëw yaru bay bëgg a dee, baax bay bëgg a dee, xam ñëpp. Te loolu rek la ñuy doyee nit, am ràññee.
Est-ce que
Ñoo ngi lay ñaanal ca kaw ca kanam rek.
Kontaan naa trop.
Doom jooju ñoo ngi koy ñaanal bu baax.
Est-ce que waay. Magi xale yi.
Ay mayam surtout fu mu bëgg a egg Yàlla eggal.
Amiin.
Amin, amin, ñu bokk ko.
Bokk lépp.
Amin, ñu bokk ko.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Yow yaay magi xale yi.
Wallaay ndeysaan. Ay ca ñu ngi koy bégal, ñu ngi koy béggee moom itam bu baax a baax, di ko kontaane. Waa Facebook live ñu ngi leen di béggee Faat Jaxate, kooku sama doom la. Maa ngi koy béggee bu baax a baax, nuyul ma bébé Collé, duñu fàtte ki nga xamante ni mooy Momo Niang. Momo, maa ngi lay béggee bu baax a baax, nee na ma sa cheveux naturel baax na. Momo, maa ngi lay kontaane, merci beaucoup. Ay ca di béggee ki nga xamante ni mooy Moussa Seck, moom itam ma nga foofu ca diwaanu Paris la France, mi ngi ñuy seetaan, ñu ngi koy béggee bu baax. Ay ca ñu xoolaat kii. Allo, allo. Ay ca daa mel ni yaa dem na.
Bilaay tuutu.
Daa mel ni tey kees day yëngu.
tey kees yëngu, xamul tax.
Aha, ñu jël ko. Allo.
Waaw, acca.
Abdou Majib.
Waaw, kooku cey lii.
Man la Aïda Ndiaye, sa jigéen ca jàmm gën.
Ah, sama jigéen Njaay Jaata. Yow borom jàmm gën. Papa Laye ngi nii toog di sama doom ndey.
Ah, kontaan nañu.
Dëgg la, fi la ëppee.
Yow maa yow yàgg nañu depuis que sëñ Ablaye la woon. Te yow mosoo changé.
Dëgg la de.
Waaw, dañ lay ñaanal gudd fan ak wér rek yow.
Amin waaye ñu bokk ko.
Waaw, kontaan nañu lool, macha Allah, yàlla na Yàlla yokk xéwal yi.
Amin waaye.
Ah, ñu bi kawe kawe kawe, yow sama càmmiñ bu baax nga.
Dëgg la waaye, ndeysaan. Waaw.
Barke Yonent bi.
Ndeysaan, yaa baax.
Ok, jërëjëf.
Kontaan naa trop, borom jàmm gën.
Borom jàmm gën.
Tax nga sama xel dem ci ñoom Bintu Ñaa.
Ndeysaan.
Waaye ñi dugg léegi tuutu. Ñooñu ñooy famille Fayeen bi nekk Guy Sombel.
Dëgg la.
Ñoom Maguette Faye.
Maguette Faye.
Waaw, ñoom Yacine Faye. Ñooñu vraiment ñoo bokk lépp.
Ay ci wuyaat kii. Allo.
Na ngeen def waay?
Ñoo ngi fi, yaa ngi ci jàmm.
Yéen de suñu séeri ngeen invité.
Wallaay ndeysaan.
Ah, kooku moom borom.
Dëgg la, waxal ak sa chéri kon.
Waaw.
Kooku lu nit wax ci moom rek
Ndeysaan.
Abdou baax na. Abdou yaru na. Waaw, lu moom daal wax dëgg Yàlla daal, lu nit wax ci moom rek.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Kooku mooy góoru jara.
Waaw waaw.
Man la Bambi Diop.
Ah, d'accord.
Séeri Vieux Moussa Doucouré.
Dëgg la, mami.
Ñun dañ lay ñaanal rek.
Amin rek, waaw.
Yàlla na nga yokk ko.
Amin waay. Amin waay, mami.
Ci barke Maam Cheikh.
Ah, est-ce que waay.
Abdou, kontaan nañu lool.
Fi la ëppee de.
Yàlla na la Yàlla yokk.
Amin yaa rabbil alamin.
Loo ko ci àdduna, yàlla na la ko Yàlla defal.
Dëgg la.
Abdou, dangaa baax.
Ndeysaan.
Abdou, dangaa yaru. Ñu koy ñaanal Yàlla.
Est-ce que waay.
Ci lu baax.
Amin waay, ñu bokk ko, yaa baax. Kenn gënu la. Vraiment.
Ay ci mi ngi noonu, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, moom itam soppe la, xarit la.
Bilaay walaay.
Ndeysaan.
Sama nit ndeysaan, ku baax. Waaye nag tuutu ki ma sañse lii day sama xarit di sama frère.
Waaw. Dëgg la.
Yàlla def mu nekk Touba. Di ñëw ne ma: Abdou, li nga war a sol ci émission bi, incha Allah man maa koy Coaché.
Dëgg la.
Muy Góora Ngom.
Góora Ngom.
Di sama mag ju baax.
Moo tax mu defal la blanc gris bi.
ñawee ko Touba. Waaw, ñawee ko Touba. Ba pare dem ba ca jumaa ja ñaanal ma ci.
Ndeysaan.
Ndax safar la nu ne.
Dëgg la.
Te it kon bés bi lépp ci dañuy safar rek.
Dañuy safar rek.
Waaw, lépp Serigne Touba la rek ak Cheikh Fall ak waa këram. Li naan tombe waral ay gaaf.
Ay gaaf, dëgg neexul.
Jaajëf waay.
Ay ca Abdou Majib la ñu am tey tarkal Lamine, bu fekkee ni kër ngéwël.
Waaw.
Kër Abdou Majib pare na rek, ñu daal di koy dégloondoo ànd ak ki nga xamante ni mooy Abdou Majib. Ay ca Momo ñaa nee na ma Momo, waaw kon baax na, dama koo dëpp. Waaw d'accord, dinaa takk ay cheveux, dinaa sol cheveux léegi, amul benn problème. Ay ca Momo, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di ko kontaane ak Momo borom Sen 24 TV. Moom itam ñu ngi koy nuyu, duñu fàtte ki nga xamante ni mooy Talla di Fata, chéri madame Ndiaye Baye Mohamed. Moom itam ma ngay teewlu lii di Thiès TV, mooy borom Thiès TV nag, dëgg neexul.
Tutu di bëggee nag dëkkandoo yi.
Waaw.
Ñoom Anta Ndiaye. Ñoom Kumba Ale. Ah, ñoom Saymar, waa Guy Sombel.
Waa Guy Sombel.
Dëkkandoo yi.
Ndeysaan.
Bàyyiwuma kenn.
Noonu laa ci nuyoo Astay, moom itam.
Waaw.
Soppe la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Kooku sunu frère la. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp. Ku lim juum. Di nuyu artistes yi ci biir dëkk bi nag. Bàyyiwuma kenn.
Maa ngi ñëw ak yow ci kanam loolu.
Yow dëgg du neex, tey la tey.
Ay ca Lamine, bu fekkee ni Bu fekkee ni kii bi baax na rek, nga daal ñu koy jox ay ca.
yëngal gësëm.
Dama fekk fan si taxaw, ñoom ñëpp di waxtaan seen biir, ma leen laajee lu nu wax, te ni ma ngéwël la nu jëm kër.
Si ngeen doon xaar moom de yegsi na, Abdou Majib Ndiaye yaay ndaanaan.
Bi ñu ñëwee ngéwël fekk ma fa man Abdou Majib, ma judd ci ngéwël, màgg ci ngéwël, di sëtu partir te ca Waly Ndiaye sama baay, Fatou Malick Diouf ay sama yaay, may góoru Jara Ndiaye, góoru Fa Ndiaye. Su ma déggee war na ma, su ma waxee war na ma, tey ma yëngal ngéwël.
Cees kaay, ki ngeen doon xaar moom de yegsi na, góoru Jaraan Njaay mooy ndaanaan.
Kon nag lu yëngu lu ne am na lu koy yëngal, li ko yëngal ngéwël rythme ñoo ko yëngal, lépp li leen yëngal moo leen ëpp doole lii.
Su ngeen ma dégloo mooy Paru Ngunjaan bi mooy ndaanaan bi si Cees, Abdou Majib Njaay sama ndaanaan.
Barki démb ñoom maam, démb baay, tey ñun ba ëllëg sunuy doom, du fi jóg, du fi mës a jóg. Géwël kii soo bëggee ñu tëggal la ko fi, teg si waxal la ko fi. Ibrahima Ndiaye cool maa ngi nii, xale yi keese ngi yóbbu leen ci biir ngéwël. Ah waaw waaw. Ngéwël sama kër baay, ngéwël sama kër maam.
Abdou Majib, fokk nga ma jox ma sama cër, man biram dama lay wax li ma xam ci yow Njaay.
Waaye Ndongo Njaay, doomu ndey Assane Njaay mooy grand frère. Xam nga ku may wayal, Ndongo Njaay da lay wayal. Daaya daayaatu daayaatu daayaatale, du fen du ñëw du tas mbokk ndey da la nuru ndongo seri Seynabu rakk ji way na ay magam.
Yaay doomu ndey Papa Njaay, doomu ndey Mbay Njaay, Babacar ni Njaay Serifo Njaay Kumba Mbay.
Habib Diallo man dinaa la way, Fiye Diallo mooy sa baay, Aïssata mooy sa yaay, doomu ndey Awa Diallo. Jëlal bal bi doxalal, defal lu la neex, équipe nationale danga ko mérité. Sigil nga kees kay, ñun ñëpp yow la ñuy bége.
Habib Diallo, jëlal bal bi te dawal international, Cees kaay yow la ñuy béggee.
indi lu bees Lu bees, lu bees a bees. Abdou Majib dafa ñëw indi leen lu bees. Moo bàyyi feccal Abdou Majib Ndiaye. Aba no stress la, kon doxal ñu dem, jëlal yaa ko moom. Ko du cam séri Pambay séri Assu ñeño bala may sanga. Dama indi lu bees, lu bees, lu bees a bees. Abdou Majib dafa ñëw indi leen lu bees. Kon feccal Abdou Majib Ndiaye, xale bi yëngal jamono, kon doxal ñu dem. Ah ah.
Cubu Njaay siri sire borom États-Unis, Mati Gaye sa yaay.
Musique, ñun dañuy musique, ngéwël rythme galaase ndox yi xanaa neex champion bel.
Soo bëgguma doon boromi façon, sama waa koñ di ma xoole façon, ñii di ma xaar, ñii di ma lis sa xaar. Man ma jël kaar daal di dem ba Dakar, romb Grand Dakar, daal di dem ba xaar Yàlla toog di fa xaar. Ngir sama son ngir télévision, fan si toog seen salon naan tey bii son. Lu bees, lu bees, dafa indi lu bees. Abdou Masib dafa ñëw indi leen lu bees. Déglul ma lii te xoolal ma lii si ngéwël li fi maam yi bàyyi woon du fi mës a jóge si ngéwël. Diggante géer ak géwël ku ci ne sama wala tooñ ku ci bañ sa baaxu maam ku ne perte nga. Dem dem wayal.
Abdou yaa juddoo ci ngéwal, yaroo ci ngéwal, màggee ci ngéwal. Abdou sa dëggul Njaay dangay doon.
Xalifa Mbaay, Déthié Njaay, Papa Ñang, Digital Mbaay, da sa fay ci biir ngéwël. Ndëj maa ngi nii, xoolal, ngéwël dafa yaatu. Bara Mbay du fi jóg, Yangam du fi jóg, ceebu jën du fi jóg, mbilim séeréer sax, raba, gigi sama raba, te gis taro rek.
Tarkalla, tarkalla, macha Allah. Ay ca ngéwél daal wuy na morceau daal, wuy na turam daal.
Waaw, waaw.
Ah, son bi daal wuy na turam, dëgg neexul. Ay ca mu nekkoon Abdou Majib Ndiaye mu ni ngéwél. Abdou Majib, lu tax ngéwél? Nga tàmbali rek daal di wuy nu ngéwél.
Mais tuuti an maa ngi lay bëggee ci loolu. Waaw, di remercier sama ndaanaan yi nga xam ne nag, Yàlla dama booleeg ñoom ba ñuy xale ba léegi ñuy ànd. Ñu koy wax Papa Laay.
Papa Laay.
Muy gor su gore.
Ndeysaan.
Ku respecté li muy def. Ku fonk kàddoom.
D'accord.
Ku gëm li muy dund ci biir aar. Doon moom it international sax la moom international.
Ndeysaan.
Ndax li muy fecc da ciy wër monde bi fu ne.
Dëgg la.
Teg ko ci yoon nag, respecté ko trop.
Ndeysaan.
Am ci ay kayit yu leer naññi. Di ko bëggee.
Ay ci ñu xool ki ci ligne bi, allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Ay ca waxal ak Abdou Majib.
Abdou.
Waaw.
Fall.
Kooku?
Kumba Aar.
Ah, d'accord.
Soone.
Maa ngi lay bëggee.
Jàmm.
Sama jigéen, sama xarit.
Loolu de am na.
Ñu ngi lay bëggee de.
Ak yow da ngaa baax.
Ndeysaan, dëgg la.
Yow da ngaa baax.
Merci.
Da ngaa gore, da ngaa yéeg.
Merci.
Séeri Say Njaay.
Waaw waaw.
Séeri Jaraan Njaay, Fatou Touré.
Déggal lii.
Ak Amadou Touré.
Waaw waaw.
Yow da ngaa baax. Boo toogee ci télé boobu ñëw ma baax.
Dëgg la. Yéen it kenn gënu leen. Waaw waaw.
Sa bàjjen nen ne ñu toog.
Oh, sama yaay Nene Soumaré.
Wallaay, ñun ñëpp.
Maa ngi koy bëgge sunu bàjjen boobu nga xam ne mook sunu baay démb la.
Démb la.
Bilaay walaay. Yaayu Faat Dukure, yaayu Ali Dukure.
Wallaay, loolu.
Yaayu Ami, sama xarit bii di ma woo.
Ay, loolu am.
Bilaay walaay.
Xoolal, ñoo ngi lay ñaan kanam ci lu baax.
Dëgg la waaye.
Baax rek ngay am.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yaay séeri say.
Bilaay. Waxal lo sax. Dëggal lii. Ndeysaan.
Rasulaay, ñun ñoo
Dëgg la.
Yow, ñu nag yow.
Tànqam lu leen ma ci dara.
Boo daw rek duñu daw.
Lu ma woote lu ne yéen a ca gaaw.
Yow man yow waxal yow waxal loolu waay.
Kumba Ale.
Xaaral ma jox la saa dafa fees mënu ma wax.
Dafa loolu.
Ndeysaan.
Waay, au revoir.
Ay ci tey naanaan lañu invité, nii la war a mën a demee ni ko allo.
Allo.
Waa, allo, oui.
Abdou Majib.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu de.
Maa ngi lay béggee de. Kooku Fatou Doucouré.
Waaw.
Ah, ci mag ju baaxo ngoong. Bëgg yaayam te yërëm ni rakam. Teel a xëy guddee wàcc.
Man su ma wootewul keneen ku woote rek ñu woote.
Dëgg la.
Ndax dangay sama rak. Sës ci man rek da ngay rëppoo.
Dëgg la waaye.
Jël démb nag. Ndax koy teg te fàttewu.
Ndeysaan.
Ak sama yaay ak papa la woon.
Waaw, waaw, waaw.
Defante lu baax.
Looloo am.
Ndeysaan.
Ñu nekkoon ci kër gi di karaatale, boo ñëwee ci télé bi kenn du la woo. Jàpp leen seen sàmm.
Ndeysaan.
Yéen ngeen ci li ngeen am.
Dëgg la.
Nga jëlu leen kenn ci këram. Bu leen woo ngeen ñëw. Bu leen woo ngeen toog seen kër.
Est-ce que.
Bu leen neexoon defe.
Dëgg la.
Waaye defu leen.
Yaa baax.
Lool.
Ndeysaan.
Yal na leen Yàlla jàppale.
Amin waay, ñoo bokk lépp.
Yal na leen Yàlla suturaal.
Yow da ngaa baax.
Yàlla lu def seen bàyyi seen yàq aw fan.
Dëgg la, ndeysaan.
Bopp lu seen
Ñoo taqaloo benn kër tuuti.
Ndeysaan, ndeysaan, da ngaa baax rek.
Koo dégg ak koo dégg ñëpp bëgg nañoo dugg liñ bee tax
Dëgg la.
Dëgg la.
Sama xol fees na del del del.
Ndeysaan, yaayu Moussa mi ñuy jooy te noppee gunu.
Waaw, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Bilaay, taas ñu ci barkeem, nit ku baax.
Ci barke Seydina Muhammad.
Waaye yaay ju baax ay jur doom ju baax, ndax yow mer ne noonu sumaare sa yaay.
Ndeysaan, ay ca kon mi ngi noonu, ñu ngi leen di bigge bu baax a baax, ñoom itam say dëkkandoo lañ. Nee naa la jàmm rek moo tax li am.
Bilaay, sunu bàjjan nee na sumaare ak waa kër ga.
Ay ca kon lu dul jàmm, jàmm rek la gën. Moo tax boo xewlee rek nii lay mën a demee.
Bilaay, tutu am. Waa Gis nga, xam nga sànq da nga doo wax naa Abdou Massi foo nekk ak foo nekkoon, ndax ba léegi yaa, mais yow tey nga xam ne lépp Tey moom mel ni sonkoro nga ca ginnaaw Gàmbi.
Wallaay, wallaay, wallaay. Ay ca 33 le 896 99 62, bu fekkee am na kenn ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko.
Inch'Allah.
Allo, allo. Ay ca ba tey daw nañu. Abdou Majib, fan laa tolloo ak yow sax? Ah, ci li nga xamante ni Ci wàllu ngéwël gi, waaw.
wàllu ngéwël gi.
Kay Morceau bi.
Morceau bi. Ndax danga ma laaj ci morceau ngéwël, lu waral ngéwël gi.
Waaw.
Ngéwël kat, li ko waral tuutu aan mooy boo juddoo ci ngéwël, yaroo ci ngéwël, màggee ci ngéwël, di doomu géwël piir, mu nekk ci yow, ah, doon deret ci yow.
Waaw.
Kon lépp loo war a mën a génne ci àdduna rek, d'accord, boo demee ba Yàlla may la expérience, xel nag nu nekk lay fële ci nit.
Dëgg la.
Ku ni kii day gis lii, mu rafet ci moom, mu def ko son. Kee gis lee mu rafet ci moom, mu def ko son.
Ndeysaan.
Mais man ngéwal laa woote, ndax damay doomi géwal piir.
Dëgg la.
Juddu ci ngéwal, màgge ci ngéwal, xam li may wax ci biir ngéwal gi nag. Ndax ngéwal du ko jug wax si, ndax di nga gis koo xamante ni dafa nekk ci biir ngéwal gi te doonul géwal. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir aar bi tey te du ñuy géwal. Kon ngéwal dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Mais ñun ñi doon ay doomi géwal nag, faaw ñu wone ne ngéwal daa war a yëngu.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñu yëngal ngéwal.
Mi ngi noonu, moo tax yëngal ngeen ngéwél. Abdou Majib, sa diggante ak ñeneen tëggukatu sabar yi ak artiste su Thiès yi, naka la demee?
Waaw, tutu an man moom, mën naa ne mention spéciale sama diggante.
Ay ca bala ngaa dem rek, Abdourahmane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nga nuyul ma suñu tonton Ousmane Sarr. Ah, mënuma laa décrocher, maa ngi lay kontaane, après dinaa la rappeler. Yow tam maa ngi direct, dëgg neexul. Ay ci ñu dem.
Xam nga tutu, li ñuy dund muy aar ak ngéwal gi, il faut nga am ak ñëpp jàmm, am ak ndaanaan yëpp jàmm.
Waaw. Dëgg la.
Man mën naa ne Thiès sentiruma artiste boo xam te ne mën naa taxaw ne ko am naa ak yow xaar ma Yàlla, ndax yarewul ma noonu. Sam papa dañ daan wax naan ni ngeen téye seen bopp, képp koo leen gis na ngeen ko téye.
Dëgg la.
Bu ko defee jarul sax ngeen di takk dara.
Ndeysaan.
Li ngeen yéene seen bopp, yéene leen ko doomu aadama yëpp, muy seen nawle ku mën a doon. Loolu nag dañ koy dund, ndax waxi kilifa la te du dafa ne ci xol yi.
Dëgg la.
Ñun Yàlla def na artistes yëpp lan amal jàmm. Ñi fi nekk ñëpp ba Ndakaaru Njaay ba fu artiste nekk Sénégal, am na noog yow connaissance ci jàmm, ndax daje nan waxtaan mbaa ñu gisante feneen mbaa ñu am lu dund.
Est-ce que ñu ngi lay invité ci seeni programme? Xam nga am na ñi nga xamante ne ñu ngi joué ci boîte yi. Abdou Majib, est-ce que yow mos ngaa joué ci boîte yi sax?
Ah, tutu an man toj naa Palais des Arts, toj naa Dosso. Waaw, ndax Palais des Arts indi naa fi Biram Dieng avant confirmation bi.
Ndeysaan.
Ñu fay def soirée yu nice man ak moom. Tous les lundis lan ma joxoon avant bës di gaañu, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Di ko jaale ñëpp nag, sunu grand frère bu baax.
Ndeysaan.
Di ci profito di nuyu ñoom Fatou Diagne, ñoom Maram Cité Senghor. Ndax bës daf maa woo jox may soirée man ak Biram Dieng, mu doon affaire yu nice ak Toto. Xam nga. Waaw, waa Flash.
Waaw.
Ku lim juum, ñoom raas mi nga xam ne moo may jàppale ci li may dund.
Ndeysaan.
Ma dund ak ñoom affaire bu nice. Ñu jox ma palais, ma fay jouer nice, affaire bi dem muy nice.
Waaw, lu tax ñu arrêté ko?
Waaw, mais après confinement bi dafa dikk.
D'accord.
Lu bari wàññeeku.
Coronavirus bi dafa dikk daal.
Waaw, lu bari xaw a wàññeeku.
D'accord.
Mais tuutu ñun dañoo jaar naataange ci aar. Te kooku naataange, musiciens yu mag yi nekk biir Thiès, koo ne naataange rek laay gaajogo moo ko yoroon fële ca yoonu buntu dépôt.
D'accord.
Fa laa jaar ba ni ma Yàlla jëlee foofu yóbbu ma ci Seka Royal Band. Ma fekk tonton Seka waaw.
Tonton Seka, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, sama nijaay xol.
Ma fekk fa sax sama frère, samay frère muy Mbaye Gueye Niang.
Waaw.
Mu yaatal ma trop.
Kooku moom itam suñu papa la.
Waaw, mu yaatal ma trop.
Ku baax.
Won ma yoon bi ba pare am lu mu dund ak man ci musique. Sama carrière musique, Mbaye Gueye Niang da cee bokk.
Ndeysaan.
Ndax daf ma daan teg ci yoon booba, xale bu ndaw laa. Sama mag di ma yóbbu.
Bàyyi Biram.
Waaw, Mbaye Gueye Ndiaye di ma yóbbu su ma waree jouer ji, ndax ñemewul ma woon a bàyyi man kese may dem di jouer ji ci ville bi. Ndax booba xale laa, ay 12 ans laa am, ay 11 ans yooyu. Ñu may yóbbu may dem ba ni ma ñemee tey.
Ndax Seka laa jóge. Bi ma jógee ci Seka, dund naa ko ak ñoom Mbaye Gueye Faye sax, joué naa ko.
Ndeysaan.
Joué naa Seka lëmbalu naar. Xam nga Ami Collé Dieng, ndaanaan yi ma àndal liggéey moo bari. Te ñi ma fekk fii kees jóge Dakar di fi joué ay soirée fii, ku ci ne yéeg naa sa kaw seen ñuy wax ma am nu ma def ak yow sa soirée. Ci ndaanaan yi nekk Ndakaaru Njaay gépp.
Yow Ndaanaan nga, macha Allah.
Xam nga, macha Allah, dañuy jéem rek.
Ay ci mi ngi noonu. Kon son bi gis nañ ko muy ngéwal, neex lool, macha Allah. Nga ànd ci ko ku def kër yi ko ci àndal.
Waaw, Tutu Aan, dama cee ànd ak nag sama doomu ndey, sama ami enfant, koo xamante ni bi ñuy xale ba léegi.
Ndeysaan.
Dañ koo dund te dara ñaawul.
Dëgg la.
Te xam nga koo àndal 2 ans rek, ànd baa ngi bëgg a yàgg. Waxuma la koo àndal lu mat 30 at, muy Biram Jeng Saala.
Biram Dieng.
Doomu ndey Ami Collé Dieng.
D'accord.
Moom laa ci àndal. Woo ko mu jóge ba Ndakaaru ñëw ñu liggéey ko.
Ndaanaan la.
Mu doon affaire bu nice, ndax moom esprit am rek la indi ci ngéwal gi. Danoo yaroondoo di ko dund ba Yàlla def ma invité ko sama son. Mu indi xalaatam. Mënoon na ne ma Abdou Masib damaa ne ci liggéey ndax Youssou Ndour daf ma empêché ndax contrat laa signé ak moom. Mais deful loolu, dafa bàyyi lépp ñëw.
Dëgg la.
Ñëw wane ne man yaay sama doomu ndey. Jàppale ma ci morceau bi, mu wax ci li mu sentir. Te li mu sentir yow ba wax ko, xam naa ne dégg nga ko, xam ne macha Allah.
Macha Allah.
Waaw. Kookoy Birame Dieng Sala.
Kooku ndaanaan la. Birame Dieng Sala, ñu ngi koy nuyu de passage. Ay ci ñu xool ki ci ligne bi.
Dina fi ñëw.
Allo. Incha Allah.
Incha Allah.
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Na nga def?
Ñoo ngi nii, sant Yàlla.
Ça va?
Sant bu baax a baax. Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Ah, tey kontaan nga baa?
Waaw, sama doom jooju Abdou Masib, man la Père Ousseyn Abbas.
Dëgg la.
Ngom.
Ndeysaan.
Sama doom jooju laa soxla.
Aha, ayca.
Waaw.
Abdou Majib.
Abdou.
Waaw.
Waaw, man la sa papa Ousseynou.
Père.
Papa Ousseynou Ngom.
Ah, kooku sama papa la.
Ndeysaan.
Waaw.
Kooku sama lépp la. Di ndaanaan international nag ci biir aar. Tey yow su ma demee ba bëgg a ñeme rek yow la.
Barke Cheikh Rafal, yow. Da ngay doom bu baax.
Ngom.
Ndax Olof Njaay dafa ne xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag.
Ngom.
Ngay xale bu yaru, bu baax, bu bëgg li ngay def.
Dëgg la.
Sonn ci li ngay def.
Dëgg la, Ngom.
Sa baay ku ne xam ne ko muy dégg Njaay. Sa yaay tàddu. Kon yow gàcce ngaalaama. Yow boo tëggee ndaanaan nga, tëggul ndaanaan nga.
Est-ce que
Soo waxee ndaanaan nga, soo waxul ndaanaan nga, te li ngay wax yoon nga koy def.
Père waay, dëgg la.
Barki Cheikh Ibra.
Rawal.
Tey ca kaw ca kanam. Bu ragal dara, bul tiit dara.
Est-ce que Amiin waay.
Daan naa la ko wax, waxoon naa la.
Waaw.
Tey damaa kontaan, sama xol dafa fees dell ndax ni nga ma la gisee ak ni ngay waxee ak ni nga taxawee.
Dëgg la.
Sama xol dafa set.
Dëgg la.
Te man lii rek laa bëgg si yow, barki Cheikh Ibra.
Est-ce que waaw, li nga ma daan wax it.
Ndaw bi ànd dem bu jigéen Ngoundiane. Kon may seen nijaay yi nga teg ma ci sa bopp.
Sunu nijaay ju baax ci ñun.
Ngay xale bu yaru, bu teey, bu loxo sa loxo set trop kar, macha Allah.
Tutu an kii di woote nii, kii di woote nii Mooy Seexu Jaaga Jaag.
Ca kaw.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu.
Amiin, amiin,
Di sunu nijaay ju së si ñun rëkk nag.
Dëgg la, dëgg la.
Doon international moom it ci aar.
Ndeysaan.
Moom Ousseynou Ngom. War nga koo xam.
Ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi koy nuyu
Ku baax.
Waaw, man ndax sa maa sa baay la woon. Fu ne dem nañ ko sa baay, pour ne dem na ko.
Dëgg la.
Fu ne dem na ko, ku ne xam ne Déthié Ndiaye fii
Ndeysaan.
Ñu am fi ñu nekk. Kon yéen su ngeen ci amul dara, ci yéen la di ngeen di am dara ci barke Kontaan sama xol, sama xol soxna soo pour ànd kontaan naa ci moom.
Est-ce que amiin waay. Est-ce que Merci waay.
Maa gën a kontaan.
Ndax tey bi nga invité sama doom, sama xol sedd na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf.
Kontaan nañ.
Àdduna bi dina kees dafa yomb tey. Te kees dafa yomb, barke Cheikh.
Est-ce que waay.
Dëgg la.
Waa ca kaw.
Baye Fall Ngom, taalibe Seera Fall ak Seex Ndigal. Kookoy doonee Seex Ndigal Fall.
Aha, ñu ngi koy bigé bu baax a baax moom itam ma di ko jaajëfal.
Woy woy Ousseynou Ngom ku baax vraiment.
Ousseynou Ngom.
Moom it ku jàpp si sunu carrière la.
Dëgg la.
Ndax vraiment am na lu ko sunu borom dénk ci aar. Mu dund ko ci biir Sénégal. Ànd na ci kilibu, boo xoolee kilibu Sadio Ndiaye. Moom moo ci dëgg si, waaw.
D'accord.
Di ci fecc fecc mu rëy ma rek.
Ndeysaan.
Sama nijaay jooju.
Ndaanaan la kon suñu nijaay.
Nekk Louga. Di fa dund aar ba Yàlla def mu jóge fi ànd ak ñoom dem tukki.
Tukki.
Dem ci aar bi fu ne Europe bi fépp.
Ndeysaan.
Kon moom moomu, man su may jege damay gën a am fit.
Dëgg la.
Ndax tons day ñëw kër ga di waxtaan man, di ma dolli lu nice ci aar bi.
Ndeysaan.
Te it moom mu ngi ci biir de. Am na luy ñëw incha Allah.
Incha Allah.
Dina ci tax rib.
Ay ca léppay baax incha Allah.
Bu neexee Yàlla.
Jàpp rek te bàyyi, nee naa ko xëcc bu daggul dikk wala mu yendoo teng, incha Allah léppay baax. Ay ca
Ak dégg sama xarit bi, man yow laay wër de.
Déggal loolu. Ay ca Lamine, daa mel ni nag liñ ñu dese ci waxtu bareetul. Bu fekkee ni deuxième son bi kale nga ko rek, ah, bu ci topp mooy ban? Ay ci ñu xool kii.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi nii, sant Yàlla. Noo def?
Man la Khoudia Fall.
Khoudia Fall, ay ca Khoudia.
Serigne Mbaye. Aw buur këram.
Ma di sunu séeri.
Ndeysaan.
Sama jigéen. Sama càmmañ.
Bilaay walaay.
Abdou, maa ngi nii toog di jàkkaarloog yow.
Yaa baax.
Di kontaan rek yow.
Serigne Mbaye.
Dañu bokk koñ. Te yàqoo ci dara nag. Nekk suñu géwël.
Dëgg la.
Lu ñu nekk nga nekk ca, barke Serigne Touba Mbacke.
Yéen bilaay, yéen ñu bëgg de.
Di la ñaanal rek nag.
Dëgg la waay.
Kontaan naa, Seynabou Ndiaye ngi nii.
Cim jaraan Waly Ndiaye.
Sa rakk bopp xaw ma
Sa lonkoo la yow da ngaa.
Ndeysaan.
Te yàqoo leen ci dara, ngeen jiital ko.
Waaw waaw.
Ñu di la ñaanal lii nga dugg. Yàlla na dem a dem ba romb fii nga ñu di la dégg fu ne, Abdou Majid Ndiaye, ndax da ngaa baax.
Amiin waay, Amiin waay, yaa baax.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Dëgg la.
Ñun waa Guy Sombel ñoo maa woote, wa kàddu Guy Sombel laay wootee.
Ñoo yor mbootaay ga ca koñ ba.
Di kontaan ci yow
Boole ci suñu jeeg yëpp ca kër ga.
Ndeysaan.
Namuñu 500 000, namuñu 1 million ndax ñoom.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na nga yokk yokk, Abdou Majid, sa xol rafet na.
Amiin yaa rabbil alamin, ñu bokk.
Di nga am lu ëpp lii. Ndax da ngaa baax. Dañ lay ñaanal nag. Ngay dem bar ñu lay dégg fu ne. Xaaral ma jox la Seynabou Ndiaye.
Cim kookoy sama seex.
Ay ca baax rek am solo.
Bara droite sama ci moom laa topp kooku di wax.
Njaay Jaata Njaay, Déthié Waly la ñuy booyee sa baay.
Dégg lii.
Dégg ko rek.
Déthié Waly baayam.
Ah.
Waly Laatiray baayam.
Ndeysaan.
Cim.
Laatir géejay baayam.
Waaw waaw.
Géej ngoomaagay baayam, ngoomaag biram biram teeñ.
Waxal waay.
Teeñ di mbaan.
Yaa ngi may yëngal.
Yow maam ju am paar nga, buur géwél nga nag.
Dëgg la.
Yow rakk ju neex a dëkkal nga, sama rakk jooju.
Dëgg la, Seynabou Waly.
Loo am indi nga ko ngéwél.
Dëgg la.
Lekkoo dara bàyyi say mag. Boo avancé wul ñu na. Yow yaay rakk joo xamante ne dépassé woo say mag, xam nga ñun ñooy kan. Fonk nga ñu, jox nga ñu suñu cër. Bu dee sama yaay sonn na sama kër baay. Ah Abdou, li sama yaay liggéey yal na nga ko jariñoo.
Amiin, ñu bokk, amiin.
Maa fi def sa ndey nag man mii.
Waaw waaw.
Maa ngi koy waat man, maa ngi koy ñaan man. Ci barkeb Déthié Ndiaye ak Fatou Diouf.
Amiin.
Yal na nga yokku ba yëg ko Ndiaye.
Cey jaraan Waly.
Sama rakk ju baax jooju, doo wëyu, doo bandi, doo fàq maan. Waaw. Te loo am indi nga ko ngéwél.
Dëgg la.
Ñoo la teree ci yow. Yow jàmm rek lañ lay ñaanal.
Amiin waay jaraan.
Te nag di nga am lu baax nag.
Ah, amiin.
Yal na la karkaraanoo yi teggi.
Ndeysaan.
Amiin.
Amiin.
Karkaraanoo yi laa bëgg ñu teggi la.
Ah, nga ni dégguma.
Li Ibrahima Ndiaye waxoon ne bari go ci mbartal, boo ko puusee mu dem, boo ko puusul mu dem.
Waaw waaw.
Na la karkaraanoo yi bàyyi nag.
Waaw waaw.
Aha.
Buñ la bàyyee rek day baax.
Dégg nga loolu.
Dégg naa lii.
Dégg nga loolu noonu.
Buñ la bàyyee.
Waaw waaw.
Kon karkaraandoo yi daal.
Ah Ndiaye di nga def.
Ragaluma fa ma jëm de. Aka ma koo ñeme.
Li ngay def mën nga ko, dangaa doon ni sabar.
Ndeysaan.
Dangaa juddoo ci sabar, màgge ci sabar, doon ni sabar.
Ndeysaan.
Yow sa maam ji jur sa ndey, sa xeetu maam yi jur sa ndey dañu tëgg sabar.
Waaw waaw.
Sa maam yi góor yi nga am yépp ay paar lañu, buur géwél nga.
Dëgg la.
Yow dangaa judd rek. Ñu ngéntee lay sabar.
Bilaay.
Nga am ñaari at di dëgg sabar.
Bilaay.
Ba nëgëni. Barke Serigne Touba.
Dëgg la.
Say mag nag xam ñooy kan, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, man Seynabou Ndiaye day.
Maa leen bëgg.
Sama ginnaaw gi
Yéen maa leen bëgg.
Yal na la sunu borom defal jàmm.
Amiin waay.
Seynabou Ndiaye kay ñu ngi koy béggee.
Yal na la karkaraanoo yi tey.
Seynabou, waaw, ndeysaan. Kontaan naa, yaayu Kumba Mbay, yaayu Serif Mbay.
Kontaan na.
Yaayu Kumba, yaayu Serif, yaayu Aminene, yaayu mama.
Kon xoolal, nee na danga woote ba foog mu jotul, mu daw ñëw fii fekk may woote.
Dëgg la.
Yal na la Yàlla defal jàmm. Dañuy bañ a jël temps bi, ñu ngi bàyyi ba ñu ngi toog di la seetaan.
Kontaan naa ko, Serigne Mbaye. Merci Serigne Mbaye.
Jàmm rek nag ngay am nag yow. Ndiaye Diatta Ndiaye, ñun ak yow ñoo bokk koñ sans défaut.
Kontaan naa. Cim, waaw, waaw.
Barke Sëñ Fallou Mbacké.
Est-ce que waay.
Jërëjëf Abdou, léppay baax, demal rek, dina baax de ca kaw ca kanam.
Amin.
Ndax li nga nekk soxoroo ci, iñaanoo ci.
Dëgg la.
Aar bi yal na nga yokk ba yëg ko.
Amin waay.
Jaajaata.
Cim, yaa baax Serigne Mbaye.
Waaw, xéewal sa jabar baax, say rakki jabar baax.
Bilaay, Yaayu mama.
ñëpp baax. Koñ bi nag. Barke Serigne Touba.
Ay ca tey ngéwél yëngu na tarkal la, nee naa leen.
Jërëjëf.
Waa mi ngi noonu, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax, di ko jaajëfal ak képp koo xamante ni ma nga fii ci diwaanu Guy Sombel.
Kontaan naa de.
Nee naa leen boo leen jiwoon dara nag dañ am nañu fu lay xam naa ni téye seen téléphone nag du ñu woote ndax crédit dafa cher.
Li nga wax ak ak am.
Mi ngi noonu kon nag ñu ngi leen di jaajëfal ñoom itam bu baax a baax a baax, di leen kontaane. Ay ca bu fekkee ni Yàlla min na beneen son bi pare na rek.
Amuñu seeni fay de.
Ah, mi ngi noonu ndeysaan.
Ndax ñoom, li nga wax la rek.
Dëgg la.
Seen crédit, seen xaalis lañ koy jëndee. Mais dañuy ñaan Yàlla toujours, Yàlla di gën a boole xol yeeg xalaat yi.
Amiin.
Ndax ñoom yéene ma ko trop. Man su ma gëstoo xool samay nit, samay fans rek, bu dee ñaari nit sax, ñoo may gën a yokk jom ba faaw nag.
Dëgg la.
Waaw, rawatina nag kër ga ma sasoo ngéwal, nga xam ne dañ cee taq rib te nee nañ ma Abdou amul yox yoxi, amul arrière, te man Njaay laa sant.
Dëgg neexul.
Dama ci xolal, damay yëngal ba mu yëngu. Incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Waaw.
Ayca, incha Allah, nee naa ko dara du la téye, ndax bu sa xol rafetee nga yéene ñëpp jàmm, jàmm rek ngay am.
Dëgg la.
Lu dul jàmm, jàmm rek la gën. Dëgg du neex.
Looloo am, yow da ngaa baax.
Ayca, mi ngi noonu, kenn du yow. Ayca Lamine, bu fekkee ni beneen son bi pare na rek.
Waaw.
Ah, ñu jëm ci lan?
Kër gi sa kër.
Kër gi sa kër.
Waaw.
Muy jigéen nga bàkk ci jigéen.
Ci biir këram.
Mi ngi noonu. Ayca, kon képp koo xamante ni jigéen nga rek, yow itam ñu ngi la ciy bégal. Ayca, ñu dem.
Asalaamaaleykum sama gaay, man Abdou Mazim Ndiaye maa ñëw di nuyoo ak yéen kat ay ci biir kër gi, ndax man caat màgg naa ci biir kër gi. Racine bu nu neexee ñu dem. Kon aywa, jigéenu Sénégal, déglu leen, maa ngi wax ak yéen kat, déglu leen, xam nga yéen a waral lii, déglu leen. Jigéen ñi sàkku ngërëm, bëgg doom bu baax ci sëyam, day làbbi gore te day maandu, bëgg jëkkëram rek te yem ci biiri këram. Ci jigéen lanu wax, kër gi sa kër. Waaw waaw, kër gi sa kër. Jigéen ju baax day sàkku ngërëm ci biir këram, dafa naan dërëm rek te bañ a xooli dërëm ci biir këram. Na nga dégg daaj am caaj, day doxee cakas cakas kit kiis cakas cakas kit kiis. Nga yeewu fajar, tàngal sa café fajar, jox sa jëkkër mu daal di naan, nga dem marché. Su jël manqué nga fi ci sa lafu sel mottali ko te kenn du ko yëg. Yow nga ñëw dugg ci waañ wi, togg togg gi, boo yekkee yekkal maam, boo yekkee yekkal goro, tegal boor sa jëkkër te sa njarum soow xolal soow ak ñoom. Looloo jigéen ju ko salo, kër gi sa kër. Nga toog, nga toog te sëy jëmuñ kay rab rab ki sat rab rab ki sabax ki ca ki ca ki sat. Jigéen ju baax ñaari jëkkër, jigéen ju baax ñaari jëkkër. Jigéen ju ko dégg defe ne jëkkër aku far la, ndekete jëkkër ak i mbokkam. Maam boy mi ci kër gi ci sëy bi la, yaay boy mi ci kër gi ci sëy bi la, sama tante mi ci kër gi ci sëy bi la, xale yi ci kër gi ci sëy bi la, mag ñi ci kër gi ci sëy bi la, doomu jirim ji ci kër gi ci sëy bi la, doomu baayo bi ci kër gi. Tey leen, nit ku baax dafay tey. Tey leen, jigéen ju baax dafay tey te toog te toog te muñ te sëy. Ñëwal brabrat ki sat brabrat ki sabax ki tekki sa ki sat.
Jigéenu Sénégal yeey, yéen yéen a waral lii ay am ma si bi yegsi naay. Jigéen la Yàlla cërale, jigéen la Yàlla suturaale. Jigéenu Sénégal yeey, yéen a waral lii.
Boo toggee mu neex, soo yekkee mu doy, mën nga fóot, mën nga paase, mën nga sangi xale, teg si bëgg sa jëkkër. Noppil noppi naa, bàyyil bàyyi naa, bul dem toog naa. Looloo ma ni jigéen ci ko sàllu, kër gi sa kër. Alaaji Maadi Mbay, doomu ndey Dis Mbay, ajaratu jàppa mooy sa yaay, ma xujaak Biram Ngor asana la weji jaay, yaay góoru Marème Mbay, Seri Ngoone Mbay, du Njaay communicateur, yàqoo kees, man dinaa la way. Ab satu si doomu ndey Ramata si, way wi yaa ko moom. Mère Banda mooy sa yaay, sama alpulaar bi, man dinaa la way. Amina si, yéen a waral lii, kër gi sa kër. Ñi ma def ba gis la, bëgg la te Yàlla tax, te yëgoo Yàlla ñu boole fii nii. Kër gi ne ko fi ne war ngay déglu tey dégg di dégg dégg daal, ndax ndi la wóor. Yow mi kër gaa ngi.
Yow mi jigéen.
Bu ko defee ni sa kër.
Bàyyil bàyyi naay.
Bu ko deful ni sa kër.
Noppil noppi naa, bul dem toog naa la wax.
Bu ko defee ni sa yaay, sa yaay lay doon ci kër gi. Bu ko deful ni sa yaay, du doon sa yaay. Xoolal yow sama waajee, tey ma wax ak yow tey, ndax jigéen ji la Yàlla booleel, nangul tey mu dëgër. Daa bàyyi yaayam, bàyyi baayam, bàyyi ay famem, ñëw bëgg la. Yow bu ko dóor yow, te bu ko saaga, te dee ko yërëm, nangoo tey mu dëgër.
Waaw waaw.
Xolal bu ko di fitnaal te bu ko di tegum nattu di ko yërëm. Roy leen ci ñooñu, xool leen ci ñooñu. Jigéen ji sàkku ngërëm, bëgg doom ju baax ci sëyam, day labi gone te tey maandu, bëgg jëkkëram yem ci biiri këram.
Macha Allah, Abdou Masib, ah, lii itam amati na solo, mu bàkk rek ñi nga xamante ni mooy jigéen ñi. Ah, am na solo tarkal la. Ah, way wi noo ko inspiré wu?
Ah xarit, xanaa toog di waxtaan ak gars yi rek ca kër ga. Ñu may dolli xel ak xalaat.
Ndeysaan.
Di ma dolli inspiration. Moo tax ma génne morceau bii. Ndax inspiration damaa xool ci kër gi rek. Xool ni jigéen war a mën a gën a jàppe ndax kër gi jëm kanam.
Dëgg la.
Rek. Moo ma jox inspiration boobu.
Ndeysaan, ko ci àndal?
Waaw, kooku maa ngi ci ànd ak nag ki ñuy wax Xadi Fay. Doomu ndey Fatou Géwël.
Sama mag ju baax jooju.
Gisoo loolu? Yow ñëpp say xarit la. Yow képp kuy ndaanaan Cees si rek. Macha Allah, Xadi Fay.
Kooku daa baax.
Billaahi.
Taalibe Sëñ Abdou Karim Mbàkke bi.
Di nit ku baax.
Nit ku baax.
Moo ma ci kër.
Ndeysaan.
Vraiment ànd Woyal ma ci woy yéene nag.
Ndaanaan la. Dëgg la.
Waaw, di nit ku baax.
Ndaanaan la, ndaanaan la.
Waaw, di la xamal ne nag woy wi dama cee woy ñu baax.
Ndeysaan.
Muy Madi, Madi.
Ku ci mel ni? Madi.
Alaaji Madi Mbay. Kookoy doomu ndey Dis Mbay bi nga doon dégg fii ci kees.
Ndeysaan.
Ni waaju baax jooju Aline Mbay Ndeer woyoon muy Dis Mbay.
Dis Mbay.
Kooku moom woy wi. Mare Mbay nag mooy seenub jigéen. Baax lool ca koñ ba moom it.
Ndeysaan.
Mère Diaba Mbay di sama yaay.
Dëgg la.
Moom it baax trop. Barki démb rek bi doomam amee bac fii, daf maa woo ma ñëw kër ga, mu def ak man teraanga yu bari ci biir kër ga.
Dangaa gën. Dëgg la.
Ne ma sigil la sa jarbaat.
Ndeysaan.
Ma def ba mu rafet. Ñu teral ma, ma dellu kër ga.
Ndeysaan.
Kon ñooñu woy wi mérito nañ ko.
Mérito nañ ko.
Waaw, sama tukulóor yi. Ñoom Absatu si waa som.
D'accord.
Bàyyiwuma kenn.
Ay ci noonu la ñuy profité rek di souhaiter képp koo xamante ni am nga bac ak BFEM bi, di la souhaiter rek yal na la jikk, ah, yal na la jikk, yal na la jikk ay diplôme di leen ci tegu ci.
Amiin waay.
Ay ca kon ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Momo Dieng, yow mën nga tooñ Momo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Ah, ci noonu nag lay delloo diwaanu Paris la France, ah, di ko jox kooku di Moussa Seck, moom itam mi ngi ñuy seetaan, ñu ngi koy bëgg bu baax suñu sama enseignant boobu nekk fii ci diwaanu Paris, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Khady Diaw moom itam ma nga fii ci diwaanu Arabie Saoudite, sama rakk la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Képp koo xamante ni mi ngi ci Facebook bi rek, ñu ngi lay béggee. Ndeye Fat Jaxate, ah, yaay Kolle, ñu ngi lay kontaane yow itam bu baax a baax. Ay ci Abdou Majib, nee naa la jigéen ñi tarkal la, defati nga yëf. Defati nga yëf.
Jigéen ñi moom
Waaye kañ si nga album bi, kañ lañ koy xaar?
Waaw, album bi nag maa ngi ci. Ndax comme am na ñetti morceau. Te album daanaka six morceau la. Kon tutu an yow xam naa Te pare naa ñetti teg ne.
Yow pare nga sa ñetti morceau teg ne. D'accord.
Léegi nag am na ñett yu ma répété yoo xamante ni ñu ngi waaj a dugg studio nii. Ndax set ci la bokk. Ah.
Set.
Set.
D'accord.
Dama am morceau bu tudd set, war na ku ne.
Dëgg la, war na ku ne.
Kooku mu ngi ñëw. Bii di mbëggeel, comme fan si rek gis nga nit ñu bëggee.
D'accord.
Bi ci des nag, maam Bamba Touba Xaadim Rasoul.
Xaadim Rasoul.
Maam Cheikh Rafal.
Ndeysaan.
Ndax man ñoom noonu lay nooyee.
Ki waral màggal gi.
Di sant Serigne Saliou Touré, yal na fi yàgg te wér.
Amiin, amiin, amiin.
Di ñaanal ah soxna say bata moom it, yal na fi yàgg te wér.
Amiin, amiin.
Di ñaanal képp ku fi baax rek nga yàgg fi te wér torop.
Ndeysaan.
Waaw.
Ay ca képp ku fi baax nga yàgg fi te wér.
Waaw.
Kon nag defe naa ni l'émission bi jeex na.
Dëgg la, neex na.
Dañuy daal di tàggatoo rek. Ah, sa dernier mot loo xamante ni laajuma la ko te nga bëggoon koo wax.
Dëgg la. Waaw.
Lan la?
Waaw, li ma bëggoon a wax mooy fans yi nan pare te xam ne we incha Allah rabbi ab doo ngi dikk. Te dina dikk ak ay bagage, te bu dikkee it di ngeen ko dégg ci milieu boo xamante ni bu fa wootee incha Allah dafa bëgg ñëpp teew fekk ko fa. Bu ko defee comme fans yi dañ may wër ci mbedd yeeg fu ne. Su ko defee man bu Yàlla defee jàmm rek dinaa am fu ma yëngal ñu fekk ma fa. Ñuy bégalante, ma leen di bégal, ñuy bégalante.
Incha Allah.
Yow mi yaa ngi ci biir.
Wallaay maa ngi ci biir.
Ndax dëgg du neex.
Ay ci kon Abdou, képp koo xamante ni bëgg nga sabar, bëgg a tëgg lu sabar. Ah, mën nga jox sa numéro boo xamante ni moom lañ lay woowee.
Waaw, tutu an numéro bi mooy fixe bi 77.
Waaw.
226.
226.
13.
13.
26.
26.
Kooku mooy numéro Abdou Majib.
77 226 13 26. Ay ca kon numéro boobu yomb na, képp koo xamante ni daal bëgg ngaa yëngu, te xam naa ni léegi nag ñu ngi commencé bàyyi affaire yi muy kii naan.
Dañuy yëngal.
Incha Allah dañuy yëngal ndax dañoo namm yëngal. Dëgg du neex. Ay ca kon Fatima yi itam ñu ngi lay bëggee.
Di sant Yàlla nag, di sant Yàlla, di gërëm groupe musicien yi nekk Thiès.
D'accord.
Ndax dañoo ubbi benn groupe boo xamante ni képp kuy musicien bu mag Thiès rek, yaa ngi ci biir groupe googu. Ñu ngi waxtaan lu ñuy jëmale Di xool nu sunu aar jëmee kanam, xool nu ni amee sunuy bien, sunuy kayit pour affaire yi gën a avancé. Ndax BSDA mu ngi fi. Xam nga, te ñu ngi ñuy soxla di waxtaan ak ñun ay affaire. Yooyu yëpp ñu ngi ciy sant Yàlla. Kon kees nan gëm ne rek ndaanaan yaa ngi fi te ñu ngi ci yoon wi di ñëw te léppay baax nag.
Incha Allah.
Ndax fii bu ñu yeboo rek xam ne Yàlla rek a fi nekk.
Dëgg la.
Kenn nekku fi. Te it def lu baax rek am solo.
Moo am solo.
Kon mooy loolu.
Ay ca kon di ko jaajëfal encore une fois bu baax a baax, kooku di Abdou Majib Ndiaye tarkal la. Nee naa leen képp ku ko xamul itam dégg nga ko. Yow mi nga xam ne xamoo ko woon nag, tey jii defe naa ni gis nga ko. Mooy kii, mooy Abdou Majib di naanaan nag nekk fii ca diwaanu Guy Sombel. Tarkal la, nee naa ko lu mu tëggul baaxul, moom itam lu mu tëggul baaxul, kenn waxatul loolu. Ay ca dañuy daal di bégal bu baax a baax ki nga xamante ni di ko jaajëfal sax nag laay wax, kooku mooy Laxaat borom Faya boutique, moo jaar tey ci tenue bi.
Waaw.
Tarkal la, Laxaat moo jaar ci tenue bi. Laxaat di la wax rek jàmm ci yow, damay daal di génn nii.
Ñoom Papa Laay rek béggal ma leen.
Ñoom Papa Laay, waa xaar maa ngi ñëw ci ñoom Papa Laay.
Yow faaw ñu gis sañse gi. Cum xoolal tuutu aan ni muy doxe, kii sama kenn. Xoolal tuutu aan mii ne ni muy doxe, xale bi dafa sañse, teg ko ci yoon, civilisé. Eh, sa tailleur daa la bégal.
Mi ngi noonu kon nag muy Laxaat borom Faya boutique, nee naa leen moom itam day jaay rafet, da nga koy woo rek mu daal di la koy livreel.
Laxaat ndaanaan la.
Laxaat ndaanaan la, nii lay def ak man. Te xam naa ni Laxaat nag di nga def ak Abdou.
Ah, mooy baax de. Laxaat Fi nga génn nooy na trop.
mooy baax baax bi.
Maa ngi sa ginnaaw de.
Ay ci kon.
Papa Laay.
Waaw, Papa Laay.
Sama ndaanaan yi ma àndal, doomam ndeyam, sa doomu ndey, mu ngeen def affaire bu nice.
Ndeysaan.
Ma leen ci remercier, di la xamal ne yëf cassette bi sa lépp yow yaa ko moom. Ndax doy nga ma fépp, da nga gëm sa bopp, moo tax ma naw la. Ma ñëw fekk la ci, nga fekk ma ci biir kër gi. Sama waa ji wax ci yow lu nice, ñu koy wax El Hadj Wade. Ne ma xoolal sama ami nga ma indil Abdou, ndax man ak moom la woon ca jàmm gën. Sama xol gën a sedd. Kon yal na jàmm yàgg Pape. Mention spéciale yow. Ku ñàkk ki ñaan, ku baax, ku ma jàppale. Te bu la neexoon nga dawale neneen, ndax fii kees la. Waaye dëgg neexul, ñi war a ànd rek ay ànd.
Dëgg la.
Merci.
Ay ca kon ñu war a ànd rek. Waaw, mi ngi noonu.
Safar rek.
Ay ca ñu jëm rek màggal Touba. Man nag taalibe Cheikh la, taalibe Cheikh bi daal.
Bakary Karaman.
mooy Waaw, mooy bëgg a dem Touba. Maa ngi.
Mën naa ne.
Waaw kay.
Ndax sotti seeg def si la.
Def si la, dëgg du neex.
ñoo bokk lépp.
Wallaay ñoo bokk lépp.
Tey Bakary Daraman aram loo kumba càmm ma penda ak pate penda xaar Yàlla boppu coor.
Déggal lii. Sidi Fagay Demba mi ci jawaar.
Déggoo lii.
Kenn du moom.
Yow it kenn du yow.
Borom sacré Yàlla ba.
Leen kenn waxatul loolu.
Ay
Di bëggee sama maay grand.
Kooku mooy Papa Gueye.
Maa koy bëggee. Moo ma yar, di doomu ndey Papa Ndiaye sama mag.
Dëgg la.
Yàgg a ànd ak moom fii ci guy Cité Senghor. Ngéntel tawam Papa Ndiaye ko tëgg.
Dëgg la.
Kon su ma demee ba ñëw si télé bi damay am fit.
Da ngay am fit.
Ndax yéen a ñu yokk fit grand bi. Merci, mention spéciale.
Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax moom itam encore une fois, kooku di Abdou Majib, ñu ngi lay kontaane di la wax rek bég nañu. Thiès kaay ak li ko wër yëpp kontaan nañ. Ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Xam naa ni yeneen i jotaay dañuy daal di ñëw rek daal di fekk nag sama jumeau moom itam daal di ñëw fii neex.
Waaw, clip baa ngi ñëw.
Waaw, mi ngi noonu.
Lépp gën a neex.
Ay ca kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo safoo la première chaîne di ko wéttalikoo. Yéen itam cant ak ngërëm da leen daal di ñeel yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci Facebook bi, ñi nekk ci YouTube bi, ñëpp.